Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Bismillahi rahmaani rahim. Wattaqu fitnatan laa tusibanna alladina zalamu minkum xaasatan. Mbokki Sénégal, mbokki réew mi, li may gis ci mbedd mi, li may gis ci xale yi, te mu mel ni am pola, du am fode, du am fode. Nañ ci jokk xalifa général yi nga xam ne yéen la nit ñi siyaare ji, yéen la nit ñi déglu, génn leen ngeen wax ca kaw, ngeen wax lii ñuy gis jëmul kët. Nañu wax président mu bàyyi Ousmane Sonko mu dellu këram, ñu waxtaanee réew mi, ndax lii weesu na mbiram justice. Du am po, xale yi jàngatuñ, ñi ngi taal dëkk bi. Ku toog ci néegit yaakaar ne fitna bi mën naa bañ a agsi sa kër. Wax dëgg Yàlla, bu fekkee ne sénégalais nga, citoyen nga, xamal ne li ci mbedd mi mooy sa kër, xamal ni ki dee mooy sa bakkan bi, mooy sa doom. Te dee mi ngi commencé am ñuy seetaan rekk, yàquteeg alal am na ñuy seetaan rekk. Lii fim jëm du baax. Maa ngay woo ñi ma mën a woo rek nag, mooy ñi nga xam ne toujours dañoo jël baat wékk leen ko gannaaw président bi. Ñoom ñoo war a wax ak président de la république. Te nag dara manta fay ay bi lu mooy ñu bàyyi Ousmane Sonko mu dem këram, mu dem këram ak jàmm, ñu toog ñu waxtaan, ñu waxtaan, nañ waxtaanee réew mi, nañ waxtaanee réew mi, nañ waxtaanee réew mi. Suñ ko waxtaanee wut, li may gis baaxul. Buñ koy def ay kaf, mu mel ni ay kaf la, du ay fode. Li may gis baaxul. Maa ngi woo ñëpp ci loolu. Wasalaam.